Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité sénégalaise. Tey nag dama bëggoon a wax ak ki nga xam ne moom mooy Khadim Samb, ndeysaan, mu nekk koo xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ils sont nocifs à la société, ci ñu yàq Sénégal, ci ñu yàq jikko yi, ngir lan? Seen intérêt personnel. Ki falu seen nit la, ñu ngi fay am seen ay avantages, seen ay privilèges, di lijjanti seen bopp ak seen njaboot. Yeneen Sénégalais yi ñu ngi xiif, ñu ngi sonn, bu ñu feebaree duñ mën a faju, seen doom yi mënuñoo jàng-jàng bu baax. Ñoom seen yoon nekkut ci loolu. Ñoom daal, ñoom tant que ñu ngi mën a jege waa ji, bokk ci système bi, di mën a mos, na waa ji jalgati constitution bi, na rey nit ñi, na def lu ko neex, waaye na continuer di toog rek, seen affaire di baax. Te ndeysaan, lu tax ma yërëm leen mooy ñoom koo ci gis dépassé na soixantaine yi di dem, ñii 60 et quelque lañ am, ñii am 70. Te ndeysaan, espérance de vie wu Sénégal bi 50 ans rek la. Te ñoom ñëpp, ñu ëpp ci ñoom dañoo feebar. Xam nga dee nag, wax dëgg Yàlla, dañ koy séentu ci xale, di ko séentu ci mag, waaye ci kuñ koy gën a séentoo mooy mag. Waaye ñoom tollu nañ ci réer ak solo gu leen seytaane solu ba fàtte nañ ne sax xul innal mawta allazi tafiruna minhum fa innahu mulaqikum. Dañuy fàtte ne ñoom dinañ dajeeg dee. Gis nga Macky Sall mi ñu wër nii di ko jay, di ko fenloo, mu nangu ko nekk baadoola. Ñoom wóoru leen sax ndax dinañ fekkee 2024. Ousmane Sonko mu ñuy xeex nii, wóoru leen sax nde su fekkee ne Sénégalais yi dogu nañ pour ne dañuy fal Ousmane Sonko, Yàlla ànd ci, day falu. Waaye comme ay seytaane lañ, ay doomi iblis lañ, àdduna lañ gëm, àdduna la ñuy jaamu, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent, àdduna rek la ñuy gis. Li tax may wax lii nii mooy Khadim Samb dafa dem Tamba ci tournée économique bi nga xam ne Macky Sall nee na moom lay def, te du tournée économique, tournée politique la. C'est une tournée politique. Ma fàttali ne Ousmane Sonko, heure bu bëggee def nemmeeku turam bi, mu perturbé ko, yónni ay gendarme, wala mu wax Maham Diallo mu convoqué ko ci dossier Adji Sarr bi nga xam ne moom lañ jël daf ko épée de Damoclès pour Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mënul fexe ba def nemmeeku turam bi mu jaar yoon. Waaye moom mi nga xam ne nee na mooy président de la République, moom am na droit di tourner fi ko neex, tuddee ko tournée économique, te c'est une tournée politique. Loolu injustice bu jéggi dayoo la, te dafa métti li Ousmane Sonko di dund. Léegi Khadim Samb ci la demoon bi ñuy def conseil des ministres décentralisé bi, xaar ba affaire bi jeex, mu ñëw jàkkaar ak président naan ko loo bëgg a def defal, loo bëgg a wax waxal. Li tax mu koy wax loolu, daf koy wax na ko troisième mandat bi nga bëgg a def nii ak déclaration troisième candidature bi, déclaré ko, maanaam wax ko ba pare def ko, ne ko nag xat du damm. Xat du damm soo ko déggee mooy coow du am, dara du yëngu. Am nañ yaakaar ne dara du yëngu, ndax dem nañ jënd seen ay armes de répression, ut nañ seen benn bandi bu tudd Moussa Fall, teg ko à la tête de la gendarmerie, mu nekk haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire. Jël Bocar Yague bi nga xam ne dégg naa moo tëj lu waat Pape Alé Niang, parce que Pape Alé Niang dafa def benn post wane na ne directeur police dafay rawale njabootam États-Unis. Dégg naa loolu moo tax ñu jàppaat ko. Fu mu nekk nii Sénégal, maanaam képp ku ànd ak Macky Sall, yow boo ko waxee sa bët bi suufa ngi ci sax, mën na la tëjlu, du def plainte, du def dara, day teew rek tëjlu la. Dafa neex Sénégal, neex a jiite, moo tax waa ji yàpp ñu Macky Sall. Donc Khadim Samb nee na loolu lay conseillé Macky Sall, ne ko réew mi duñ ko jox koo xam ne dafay dem ci ay salon di dàmpalu, duñ ko jox koo xam ne saagakat la, maanaam duñ ko jox ay saagakat. Nee na moom wër na sëriñ sëpp, sëriñ si ñu ngi ñaanal Macky Sall. Kon déjà moom mu ngi tuumaal sëriñ si ne sëriñ si dañoo ànd ci Macky Sall jalgati constitution bi, sëriñ si dañoo ànd ci Macky Sall wor Sénégalais yi. Loolu la tuumaal sëriñ si. Moo tax waa kër sëriñ si di xalif généraux yi, seen porte parole wala seen njaboot war nañoo génn ñu setal seen der, parce que defe naa ne fu ñuy jalgatee constitution ak fu ñuy woree ay Sénégal ak lépp loo xam ne mën na taal réew mi, xëy na ñoom duñ ci ànd. Khadim Samb naa fekk seytaane bi, imbécile bi, loolu la wax Macky Sall gannaaw bi mu ko njëkkee wax ne ko président dafa war di tëj di rey, te gis nañ ne Macky Sall mu ngi continuer di tëj. Am na Ñu disparaître te ñoom génnuñ ci. Ku nekk Sénégal nag wax ko, ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Boo bokkee ci ñoom, mën nga cee wax ne Macky Sall moo leen rey, ba félicité sax Moussa Fall, te kenn du la def dara. Waaye ku bokk ci opposition bu bindee sax, posé wu la question comme Fadilou Keita ne est-ce que rayuñ leen, tuddul tur, deful dara, est-ce que rayuñ leen, est-ce que rayuñ leen? Mën na nekk ay bandi, mën na nekk ay agresseur, mën na nekk ñeneen. Ñu jàpp ko, tëj ko parce que Pastef la bokk, jege Ousmane Sonko, parce que doomi Nafi Ngom Keïta la, parce que Didier Badji seen kër la nekkoon di garder yaayam pendant 12 ans. Loolu mooy affaire bi. Léegi Khadim Samb jox na Macky conseil ne ko del tëj di rey. Macky ngi tëj bu baax a baax. Disparition yi ñu ngi continuer. Fulbert Samb ak Didier Badji disparaître nañ. François Mancabou torturé nañ ko bam dee. Ay manifestation amoon nañ fi, ay nitam jël ay xale yu ndaw, dóor leen ay balu fetel, ñu daanu dee, te yoonam nekku ci. Donc façon wu Khadim Samb yi nii baaxuñ ci réew, baaxuñ ci kër, baaxuñ ci àll. Ay saay-saay lañ, ay woyu lañ. Moo tax gis nga ñii dafa laaj bépp sénégalais bu bëgg Sénégal, fonk Sénégal, bëgg république bi, gëm démocratie ak état de droit, nga xeex ak ñoom ci zahir ak ci baatin, parce que baaxuñ ci àll, baaxuñ ci kër, dañoo xaraam, Yàlla da leen rëbb. Donc nee nañ na Macky Sall def troisième mandat, forcé ko, bu laajee ñu rey nit ñi, ñu rey leen. Yaa ngi dégg député Cheikh Seck taxaw na fii ne on va marcher sur vos cadavres. Opposition bi la doon waxal ne dinañ dox ci seen ay cadavre en 2024. Matar Diop nee na dañuy takk nit ñi ak ay chaîne ak ay buum, sànni leen ci biir géej gi, jën yi lekk leen. Donc kon ñoom seen troisième mandat bi jaral na leen ñu rayanteeg nit ñi. Waa est-ce que ñoom, li may laaj waa Sénégal, est-ce que Macky Sall ak ñu àndal ñoom ñoo ñu ëpp ñoom? Est-ce que ñooñu man, malgré seen ay gendarme ak seen ay policiers ak seen ay matériel de répression? Mais ñaata réew yu nekk ci àdduna bi ñoo ëpp doole foofu Macky Sall, ëpp doole foofu Sénégal, ëpp leen matériel de répression foofu, te peuple ba bañ génnee nguur ga dafa daanu? Waa léegi lan moo ñu teree ñun nekk benn pour la stabilité de notre pays, ñu def comme nu Algériens yi defoon, génn en masse pacifiquement, parce que mbooloo mooy doole, c'est l'union qui fait la force. Bu ñu génnee ak doole, 1 million de personnes ñëpp génn ci région yeeg partout, exiger ne Macky Sall du fi defee troisième mandat, parce que constitution bi nee na nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Bind na ko ci livre am, wax na ko ci rencontre yu solennel yi, ay nitam wax nañ ko, organiser na fi référendum, te loolu moo ko taxoon a jóg, te référendum bi xaalis la ci def. Mais kon kii nii daf ñoo yàpp. Moo tax nag mbéju kanam borom moo koy fajal boppam. Ñun bu ñu seetaanee Macky Sall mu ànd ak conseil constitutionnel, ànd ak ay juge am ak ay saay-saayam ak ay bandem, ànd ak police am ak gendarmerie am, ba jaay ñu doole ne dafay nekkaat candidat, te bu xasee ba nekk candidat jeex na, day toog par force. Te bu xasee ba toog, lu muy njëkk a def mooy limitation de mandat bi lay dindi, toog fi ba xëy dee, comme ñoom Denis Sassou Nguesso, nga xam ne kooku mooy royukaayam, ak ñoom Paul Biya ak paa bi nekk Guinée équatoriale, Obiang Nguema. Loolu rek la bëgg, ndax baa doole la, nguur la bëgg, ay honneur la bëgg. Ñi ànd ak moom yëpp ñoo nekkoon ak moom PDS, nguur moo leen intéressé. Ñi nekkoon PS tamit ñu bëri, ku si mel ni traîtresse boobu noonu di Aïssata Tall Sall, nga xam ne génn na fi di wax ay waxu naan constitution bu 2016 bi ci la Macky Sall faloo. Xoolal ma fen yooyu. Macky Sall falu ci constitution bu 2001, te 2016 amul constitution. Loolu réforme du réforme constitutionnelle, révision constitutionnelle la. Yow mi jàng droit, comme yaa mën a toog ak malhonnêteté intellectuelle bi nga àndal, bëgg a toog ci nguur, xam nga ne tu es mort politiquement wala tu es morte politiquement, bëgg Macky Sall toog enchaîné gérer réew mi, ngay noos yaag say njaboot, am ay privilèges ak ay avantages, fas yéene dee ci nguur. Loolu moo tax ngay wax wax yi ngay wax, waaye yi ngay wax, yi ngay wax tegoo ko fenn. Constitution 2001 bi moo fal Macky Sall, te foofu dañoo limiter mandat yi, bloqué ko ci deux. Foofu lañ njëkk a defee ne la durée du mandat est de 5 ans, renouvelable une fois. Macky moo ñëw ne comme dafa indi woon ay problème ba ay nit dee ci en 2011, dañ si yokk beneen alinéa ci article 27 bi: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Léegi nag loolu théoriser ngeen ko, gëmloo ko Sénégalais yi ba Sénégalais yi jox leen deuxième mandat.
Ngeen ne da ngeen di wor Sénégalais yi pour jalgati constitution bi, pour toog fi par force, parce que da ngeen a jàpp ne Ousmane Sonko moo leen war a remplacer. Mais yéen yéenee ñan? Ndax yéen a moom Sénégal? Ndax yéen yéenay tànnal Sénégalais yi ki ñu war a fal? Macky Sall bi ko Sénégalais yi waree fal, dañ ko fal au détriment de Abdoulaye Wade, te Abdoulaye Wade moo gën Macky Sall foofu. Léegi Sénégalais yi bu ñu demee ba tànn keneen, gis ko, bëgg ko, ne moom lañ bëgg a fal, mais lan moo ci seen yoon? Pour ngeen indi jàmm ci dëkk bi, pour ngeen respecter Sénégalais yi, ngelawaay wax leen seen waa ji na ko bu mu présenté wu, na bàyyi Sénégalais yi xool ki leen neex ñu fal ko. Waaye ne Ousmane Sonko mii la Sénégalais yi bëgg, duñ ko bàyyi mu faloo fi, c'est du manque de respect notoire vis-à-vis des Sénégalais. Waaye nag maa ngi lancé sama mbokk Sénégalais yëpp appel: ñi def apologie de la troisième candidature de Macky Sall ak apologie du troisième mandat, di ko inciter te moom mu nangu ko, ils seront responsables. Lépp loo xamante ni xew na ci dëkk bi, suñ ay doom dee ci, ay nit am ci ay gaañu gaañu, ay nit seen alal yàqu ci, su boobaa ñooñ nañ leen boole ci responsable yi. Bu nguur gi daanoo, ñu jàpp leen ñoom ñëpp, tëj ci kaso yi, ñoom Xaadim Samb ak ñëpp, ak juge yi nga xam ne ñoom ñooy jàpp nit ñi di leen tëj, di ko defal Macky Sall ak procureur am. Te loolu dafa war a am, wax dëgg Yàlla, su ëllëgee keneen bu ñëwee bañ a fowee justice, bañ a fowee république bi. Ñiy wër Macky Sall nii di ko inciter ci troisième mandat, di ko légitimer, bëgg a jalgati constitution bi, bés bu ci ay nit dee, dëkk bi yëngu, ñooñu waratuñoo am jàmm, ñoom ak seen njaboot, parce que ñun suñu ay doom duñ fi nekk di dee, ñu leen di suul ci ay caaxaan ak ay fen ak lu nekkul dëgg, ba pare ñoom ñuy am jàmm, ñoom ak seen njaboot. Il faut que ça cesse. Ñoom ñëpp nañ leen répertorier, bind seen tur yi, jàpp leen ñoom ñëpp, transhumants yeeg ñi ànd ak Macky Sall ak ñëpp nga xam ne dañuy def apologie du troisième mandat. Bés bu dëkk bi yëngatoo, képp ku ci dee, ñoom dañ ciy am responsabilité. Nañ leen àtte comme ku rey nit, parce que ay complice lañ. Kon ñu préparer concert u casserole yi te bañ a déglu benn donneur de leçon. Gis ngeen, Sénégal dafa am lu ñuy naxee, ay affaires yu sëriñ lañ ñuy naxee. Sëriñ, xam nga mooy lan? Mooy ku jàng alxuraan ba pare di ko jàngale, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Nekk doomi sëriñ tamit taxul nga nekk sëriñ, parce que nekk doomi médecin, soo deful formation médecine, doo nekk médecin. Man tey su ma amoon benn chirurgien bu ma war a opérer, madame fekk ko mu am ngànt ba manuma opérer, du ma dem ci doomam ne ko kaay opérer ma. Sama oto bu paanee, sama mécanicien bu fa nekkul, doomam bu jàngul mécanique, du ma dem di ko jox sama oto mu koy yàq. Kon yeewu leen ci affaire yu ñuy oote naan man sëtu diw laa, di joxe ay leçon, dem di ànd ak Macky Sall, mu leen di jox xaalis, ñuy sacrifier askan wi, di mbuboo ay këru sëriñ naan diwee sama maam ak man sëtu diw laa. Loolu du ci dara. Sëtu diw taxul nga nekk diw. Suñ sëriñ yu baax yi nga xamante ñoo fi nekkoon, bokk ci ñu participer ci développement wu l'islam ci Sénégal, dañ leen a respecté, dañ leen a bëgg. Man mii ci këru dina laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo. Waaye dama leen di fàttali ne nekk doomi sëriñ taxul a nekk sëriñ. Soo góorgóorlul comme sa baay nu mu def ba nekk sëriñ, jàng di jàngale, doo nekk sëriñ. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ naan ay doomi sëriñ laa, te benn aaya sax mënuñ ko wax firi ko, benn xadis mënuñ ko wax firi ko, bu julli yàqoo xamul nañ lañ koy réparer. Kon nañ bàyyi ay nit koo xam ne day ñëw naan man sëtu diw laa, ci ay sant ak ay sëtu diw ak doomi diw, naan daf ñuy jéem a nax, di ñu gëmloo yoo xamante ni lépp dafay dellu ci intérêt personnel am moom, dem xaritoog président, di ko neexal, di wax lu ko neex, bëgg am ay avantages ak ay privilèges am mook njabootam. Ñun taalibe yi ñu sonn ba bëgg a dee, amuñu liggéey. Suñ doom yi bu ñu bëggee tukki, ci gaal la ñuy dugg di dee ci biir géej gi. Bu ñu feebaree duñ faju, wax naa ko sànq. Ñoom seen doom yi ñu ngi jàngee ci les universités les plus prestigieuses, te ñu ci bëri amuñu métier, te ñu ngi ci conditions yi bien. Ñii politique la ñuy def, ñii dañuy toog naan man sëtu diw laa, di ci récolter ay milliards et milliards, di nax nit ñi. Loolu nag, il faut que ça cesse. Soyons conscients, nañu conscient. Xam gis naa ne nag léegi mentalité yi mu ngi changé, ñu bëri ñu ngi changé, dañ ñuy nax rek. Kon nañu préparer suñu concert de casserole ginnaaw bu ñu demee ci manifestation bi nga xamante ni day am Place de la Nation, ex place de l'Obélisque, ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les forces vives de la nation, société civile beeg opposition bi ak ñeneen. Le 30 la, suba incha Allah, na ñëpp teew, ñu ñaawlu càcc gi nga xamante ni moo am ci force Covid bi, xaalis bi nga xam ne moom lañ jagleloon Sénégalais yi. Ay bandi saay-saay yu ànd ak Macky Sall séddoo ko seen biir, gannaaw bu ñu jàppee Sénégalais yi, tëj leen, di leen dóor, Sénégalais yu bëri dee, xam nga, ndax manque d'oxygène. Am ñoo xam ne amuñu woon sax luñ jëndee masque, am ñoo xam ne amuñu woon luñ jëndee gel hydroalcoolique. Tëj jàkka yi, di def ay fu, maanaam suñ taxawee di wax ñi nga xam ne ñoom ñoo feebar, di def bilan, di ko gonfler, di yokk, di fen. Loolu yëpp mu ngi ci rapport Cour des comptes bi. Kon nañ taxaw vendredi ñu dénoncé ko ba pare. Lendemain bi, jour 31, à partir de 20 heures, ñun soxlawuñ déglu ay discours Macky Sall, te xam naa ne Sénégalais yi ko soxlaa déglu tamit bëriwul. Xëy na ñoom i neen seen biir ñoo koy déglu. Bu leen déglu benn donneur de leçon. Def leen lu ngeen bëgg a def. Nous sommes en démocratie. Loolu démocratie moo ñu ko may, république moo ñu ko may. Macky Sall, il n'est pas républicain, il n'est pas démocrate. Faalewul république, faalewul démocratie, lu ko neex lay def. Te ñoom ñuy joxe leçon noonu, suy jalgati àq ak yelleefu doomi aadama yi, duñ ko wax dara, dañuy toog di ko seetaan. Kon ñun dañoo am droit fëgg suñu ay bool, klaxonné. Bu ñu ci kenn génnee, bu ñu déglu benn donneur de leçon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.